Nar a gën a fës bokk na ci li ci nar a gën a fës, doxu ñaxtu collectif ñoo lànk fas yéene ko doore fi nga xamante ne moom mooy échangeur Foire, daal di ko jeexale ci rond point Liberté 6. Loole door nañ ko, dinañ ci ñëw ci li nga xamante ne moom mooy yaatalu xibaar yi, ànd ceeg suñu ndaw lu ñu fa teewal. Coowal mandat bi, troisième mandat ba léegi di wéy di fi wéy ci li nga xamante ne moom mooy pencum politique bi ci mim réew. Tax na avocat bi di maître El Hadji Diouf di xamle ne président Macky Sall du am ñetteelu mandat de, daal dina andi firnde ci loole. Moom ci wàllu boppam nag nee na kii di Macky Sall warta nangu rek ay nit daal di ko ngardaajo, di ko wax loo xamante ne nag nekkut la nga xamante ne moom mooy gën ci moom. Avocat bi le daal dina samp ndëndam di sàkku kii di Macky Sall teewul ko tànkam ni ki 2024. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Askan wi itam daal dinañ ci am seen wàll ci li loole, daal dinañ ñëw ak yéen, dinañ ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy seen gis-gis ci fànn boobule. Ñeenteelu plan d'action foofee ca lycée Blaise Diagne ak Kennedy, mot d'ordre bi daal dinañ ko fonk ci la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu grève bi jàngalekat yi di def, di sàkku ci nguurub Sénégal mu fonk l'accord yi mu jotoon a xaatim ak ñoom. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Suspension, maanaam dakkandi lu jëm ci wàllu umra bi foofee ci Arabie Saoudite, lu ko waral woppu GS boobee ñu duppee coronavirus. Jàpp nañ ne nag ñi nga xamante ne jotoon nañ réserver seen voyage nag kenn du leen remboursé, wante nag dañ leen koy reportel ci kaddu ambassade Arabie Saoudite bi mu nekk fii ci Sénégal, ginnaaw bu muy janoog way taskatu xibaar yi foofee ca diwaanu Sédhiou. Nag càccum jur gi doon na loo xamante ne moom moo daal di alawtiku ci fan yi ñu nekk, ba tax rek ak it la nga xamante ne moom mooy yeneen jumtukaay, am ay mband lii di gasoil yu bëri yoo xamante ne sàcc nañ ko ci oto yu fa nekk ak ay moto Jakarta. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat bokk na ci doxu ñaxtu ñoo lànk bi ak it coowal ñetteelu mandat bi. Lan moo ci seen xalaat, seen gis-gis ci 88 628 98 98 lay doon, 33 825 18 30. Kii di Alioune Badara Socé moo ne ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk aljuma 28 fan ci weeru février atum 2020. Niñ ko waxee noonu lañ ko defee. Waa ñoo lànk daal dinañ door seen ñaxtu foofee, bàyyi ko ci échangeur Foire utal si lomb rond point Liberté 6. Foofee nag gis nañ ne mbooloo bu takku ci ay takku der ñoom ñoo fa nekk, daal di nag barricade la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu camp pénal boobee. Jàpp ne sax kii di Guy Marius Sagna foofu la nekk. Xanaa rek ñu dem ba ci bërëb ba fekk fa suñu ndaw di Amadou Moustapha Dieng. Amadou, Amadou, ñoo ngi lay fay. Nan la mbir yi tëddee foofu?
Waaw, dégg nga ko noonu, ñooñu ñooy manifestants yi, ñu ngi dox seen i dox ñaxtu. Ni ko waxee sànq, premier constat bi moo di li nga xam ne mooy prison bi. Daanaka jàpp naa ne képp mën a tey jàpp ne takk der yu bëree bëri ñoo fa taxaw, daal di def benn barrage ngir daal mën a bañ ñi nga xam ne ñooy nekk foofule mën faa ñëw dugg. Donte sax ñoom ne du ñu dugg, waaye dañuy rek taxaw day yuuxu, waaye yuuxu la sax xam naa ne soo moytuwul takk der yi ba bëri ak barrage dina tax ba ni ñu waroon maanaam riiree du ñu riiree noonu. Loolu mooy premier constat bi. Ginnaaw bi ñu waxee ne marche bi démarré na ay booru 17 heures mooy le quart yooyu la commencé. Fi mu nekk ni nag jamono jii ñu ngay dox dox bi nag ni ñu ko waxee woon ba le passé ak ñi passé yëpp, ñaari ponk la. Ci jiitu moo di daal teg ci suuf lépp lu jëm ci wàllu yokk bi ñu yokk njëgu courant bi. Beneen bi moo di ñu daal di bàyyi ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna ñi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ko jàpp ci biir prison bi. Waaye nag vraiment am na beneen boo xam ne ponk la boo xam ne ñëwoon na ci biir waxtaan bi tey, daal di kii surux, daal di kii borox ndollu, moo jëm ci wàllu troisième mandat bi. Ñu bëri ñu ngi koy lam-laamee fii ci askan wi, ñu ngi marché, nee nañu ñoom de xalaatuñu sax ne loolu le waxu troisième mandat mi ngi dugg ci xel président Macky Sall ngir bugg ko fay def fii ci mim réew. Te nag ñu indi bu baax li nga xam ne moo jëm ci wàllu coow xam ne ñenn ñi nga xam ànd nañu ak moom ñu ngi koy wax, di ko lam-laamee, di ko jéem a dugal ci xelu nit ñi, mais dañu bëgg fooy xelu askan wi jëm ci wàllu troisième mandat boobu ndax mun na am am déet.
Loolu it nekk na wax boo xam ne foo ndollu na daal di dugg ci biir waxtaan bi ni ki tey. Jàpp ne nag mbooloo mu takku la te nag jëlee mooy bu match boo xam ne ñu koy defee fii nga xam ne moo dugg, moo nekk diggante rond point Foire jàpp rond point Liberté 6, nga xam ne war nañu romb ci kanam tuuti li nga xam ne moom moo di donc prison camp pénal bi nga xam ne foofu la ñu denc Guy Marius Sagna bi nga xam ne bokk na ci li ñuy laaj ñoom soxkat yi ñu daal di koy bàyyi mu gën a gaawee. Wax naa ko sànq, ñoom li ñu jàpp moo di bu ñu yeggee ba ci prison bi, jamono ji may àdd ngeen teew nag, ñu ngi ci booru famille bi, xaw ne ko romb tuuti, xam nga kon dafa tuuti ñu daal di yegg ci prison bi. Léegi nag bu fa yeggee dañoo bëgg yuuxu, yuuxu, yuuxu ba Guy Marius Sagna ba mu nekk ca biir compartiment bi ñu réservé les terroristes mun a dégg yuuxu waa Ñoo Lànk. Xam naa lu ñu mel nag dina antu donc tax mu waxee sànq, am na benn cordon sécuritaire bu impressionnant, maanaam ay takk der yu bëree bëri, am ay seen i ngànnaay, daal def ay barrières, def ay oto yu teg ci kanamu prison bi ngir daal bañ kenn daal di fay xande. D'ailleurs sax xam nga ne yoon bi ñaari yoon la, aller retour la, waaye marché bi mu ngi am ci beneen côté bi nga xam ne moo fare de l'autre côté de la prison. Kon duñ ko sax déggee, xalaatuma sax ñu doon fay dugg. Kon loolu fu mu nekk daal mooy wax ji. Jàpp ne nag mbooloo mi ñëw nañu, mag yi bëri nañu ci biir, waaye ndaw yi kenn demul ñu des. Birama Ndiaye ñu topp marché bi.
Amadou Moustapha Dieng mu ñuy teewal foofee ca doxu ñaxtu Ñoo Lànk. Jàpp nañ ne nag mbooloo bi daal dina takku, wante foofee ci kanamu prison ba gis nañ ne itam ay takku der yu am solo ñoom ñoo fa nekk, daal di taxaw rek di xaar ñoo nga xamante ne ñoom ñooy doxkat yi, bañ rek ñu daal di jéggi utali li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu prison. Foofee nga xamante ne daal dinañ fa dénk kii di denc kii di Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna boobee sax bokk na ci li ñuy ñaxtu ñu daal di ko bàyyi ni mu gën a gaawee, ak it yokkuteeg njëgu courant gi. Ñetteelu mandat bi ñoom itam daal dinañ ko fa fësalaale. Loolee dinañ ci ñëwaat njëm mu gën a yaatu ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ponk wax sa xalaat lay doon. Ñetteelu mandat du fi am wala boo ko fas yéenewu ko def, ki ko xamle di Maître El Hadji Diouf mi jàpp ne nag ñii di waa APR ñoom ñooy seen mbëbët moom mooy loolu, wante nag kii di Macky Sall du ko nangu benn yoon te warut nangu li ni mel. Ba tax bu muy janogoy taskatu xibaar yi moo xamle nag loolee amut lenn yoo xamante ne daal président Macky Sall daal dina ci ànd, ba tax muy samp ndëndëm 2024 di sàkku mu jàppal ko tànk. Ñu teewlu ko moom Maître El Hadji Diouf ci micro Khady Sène.
L'homme du 23 juin, Maître El Hadji Diouf, moom moo taxaw tout le temps di défendre Macky Sall, ndax gëm ni Macky Sall moo gën ci Sénégal. Ñi fi sóob yëpp ku la joxoon réew mi tey cay jaay nañ pétrole bi ñeneen, complot nañ gars yi ba pare, ñooñu di leen financé ci suuf, ñuy laaj pétrole bi, di attaqué nit ñi te teguñu ko fenn. Kon gàccee gàllaama suñ candidat bi bu gagné te muy liggéey, ñëpp teg seen bët. Mais nag toujours dañ ni am noon bu nitee moo gën am xarit bu dofee. Xaritu dof ba wóorul, ndax fi nekk ni Macky Sall jaratul dërëm ci dëkk bi. Ñëpp a ngi ko teg loo xam du dëgg, naan dafa bëgg a def troisième mandat, te man xam naa du dëgg, parce que Macky Sall mooy jox cap bi. Dañu nekkee ci campagne bi, Zal ak Lamane, professeur Lamane ak ka dëkk Louga, bu jee Zal ni maxana yi, maxana yi ci ay stade yi campagne, maxana yi, maxana yi, lu ñu ci def deuxième mandat au premier tour ba ñu ut deuxième mandat, maxana yi. Xam nga lii, Macky Sall du cuune. Macky Sall deful ba sacrifier li mu liggéey yëpp Sénégal, li mu baaxee, fi mu yóbbu Sénégal léegi ci croissance économique, ci infrastructure, ci ay lycée, ay université, ay dispensaires, ay hôpitaux. C'est vrai que àll bi des na lu bëri laa ci exal après, mais liggéey na quand même. Mais bu bàyyee comme ni nga waxoon Ablaye Wade, ay naafeq, ay opportuniste ñu naan ko non président, jël ay mots, ay français, ay mots bi ci bëgg a def ay débat. Non, dañuy 5 ans, donc 5 ans bi à la ligne. Kon bii lay wax moom mu taxaw bind ne maa bind comme Wade li waxoon ne maa verrouillé, ne maa waxoon waxeet. Macky Sall doon ñeme na ko waxee wax waxeet, dafa am jom du ko def. Kon débat bi c'est terminé. Dama bëgg tey débat bi jeex, ngeen dem, bu ngeen demee ngeen El Hadj Diouf jeexal la débat bi, nee na Macky Sall du ñëwaat pour un troisième mandat, parce que tontu woon na ci bu yàgg, tontu war ci, tontu war ci, tontu war ci. Nit jom la, nit ngor la, ci xale la, ëllëg mën na ñëwaat. Mais Poutine dafa demoon jox Medvedev ñëwaat. Macky Sall li mu def ni mu rafetee.
Kooku di Maître El Hadji Diouf mi doon janagoy taskatu xibaar yi di àddu ci coowal ñetteelu mandat bi. Moom sax daal dina samp ndëndam xaat ni ki élection yi ñu dégmal ci atum 2024, di sàkku kii di Macky Sall jàppal ko tànk ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci coow loolee la ñuy des, débat troisième mandat bi.
Du Macky Sall, jàpp nañ ne nag loole doonut loo xamante ne am na solo. Bu ñu sukkandikoo ci yenn Sénégalais yi, jàpp nañ ne nag seen coow du ci bëri, dañuy xaar rek ba 2024 ñuy def li ñuy def. Odile Minkilaan.
Nit ñi ñoo ciy débattre, mais Macky Sall xalaatu ko sax.
Waxu ñetteeli mandat ngir njiitu réew mi Macky Sall doon na loo xamante ne amul benn njariñ ci askan wi, bu ñu sukkandikoo ci Sénégalais yi ñu taseel.
Amul affaire constitution, Macky Sall, ça lui traverse pas la tête. Nit ñi ñooy spéculer comme ça, mais Macky Sall nit la. Ablaye Wade jiite woon na ko fi ni da koy def, y a eu des problèmes, mais Macky Sall doful. Ah, ci li ma yaakaar bokk, j'espère que du ko fi def di fi indi ay problème.
Débat bi amul njëriñ, na dem.
Troisième mandat dafa ñëwagul, ñëwagul 2024 ñëwagul. Lu ñëwagul kay nañ ko xaar rek, amul benn njëriñ. Ablaye Wade dafa commencé woon moo àggale, du na dem keneen ñëw àggale, loolu moo mën a am.
Macky am na première, am deuxième, na ca yem. Waaw, daa warut am troisième mandat.
Ak li ñooñu président Macky Sall mën a wax, ñu mën cee lim ki di Mbaye Ndiaye. Ñun li ñu leer ba wóor mooy ci atum 2024 askan wi daañu tànn ki ñu bëgg.
Mbaye Ndiaye ay waxam contre Sénégal yi da koy fàtte sax. O amul lu mu wax, amul moom mun noo jàngal dara. Moom ñu jëkk gëm Macky Sall ci la bokk, amoon na kóllëre demee noonu, mais nag lu taxit mu bëgg ñu dugg ci loo xam ne moom du suñu bëgg-bëgg. Am na daal ñaari mandat, na dem. Ñun li ñu gëm mooy ñu ko dàq yor réew maa ngi fi.
Nit ñi seeni carte lañ yor, kenn ku ne yor nga sa carte, da nga koy daal di génn dem rek ci mbaj gàcce yi, jëlee fi Macky ndànk ñu làmb keneen.
Ci ñu wéy ak yéen ci xibaaru takkusaan si, àddu ci beneen mbir, bokk na ci coowal jàngalekat yi ak nguurub Sénégal. Seen ñeenteelu plan d'action niki tey jii lañ ko, niki démb lañ ko door, daal di ko wéyal niki tey jii itam. Daal di nañ am ab débrayage foofee ca lycée Blaise Diagne ak Kennedy. Li ni mel daal di nañ ko topp na mu waree. Ñoom nag lenn rek la ñoo sàkku: nguurub Sénégal mu fonk l'accord yi mu jotoon a xaatim ak ñoom. Fatoumata Diallo.
Ci lycée Blaise Diagne ak Kennedy, mot d'ordre bi dañ ko respecté. Bi 9h jotee ci suba si, élèves yëpp dañoo génne ci salle de classe yi. Li ko waral nag moo di débrayage bi waa G7 amal. Buy sukkandikoo ci professeur histoire géo bi, nee na nag mi ngi ci am njort bu rafet, di yaakaar ni seen ay naqar ak ay seeni mbébét dinañ ci ut saafara.
Ay acteurs yu bëri yu seq éducation, yaakaar naa gàllankoor mënul ñàkk, moo tax ñu ngi war ay solution pour jànkonteeg ñu yor ay ndombal tànk pour impact yooyu bañ a bëri daal.
Ginnaaw nag bu ñu dakkalee cours yi ci bi 9h ci suba jotee, professeurs yi dañ doon amal nag ab doxu ñaxtu ci buntu IA yi ak IEF yi. Mody Camara nag di ab professeur français ca lycée Blaise Diagne, bokk ci groupe syndicaliste bi ñuy di PG7, moom nag mi ngi xamle ñàkkum formation yenn ci seeni ay naataango bokk na tamit ci li ñuy ñaxtu.
Du ma fi nekk di lim li gën a tax ñuy grève lépp, mais ma nomal la ci benn point bu ndaw rek, mooy problème formation. Jàngalekat yu bëri ñu ngi ci classe yi di jàngale, amuñu formation bi war. Te tey ji umpalewu leen ne foo dugg ci réew mi, ñun naa ngi naan xale yi amatuñu niveau, niveau xale yi des na. Ñenn ñi dañ naan ah, jàngalekat yi ñoom ñoo jàngalul comme ni mu waree, jàngalekat yi ñoom ñoo bëriwul xam-xam bay jàngalaate. Léegi mën nga am xam-xam, mais ni ngay joxee xam-xam gi, il faut ñu jàngal la ko, mooy formation bi ñëw. Loolu bokk na ci li tax ñuy grève.
Buñ sukkandikoo nag ci ndongo yi, surtout nag ñi nga xam ne ñoo nekkee ci classe l'examen, ñoom nag ñi ngi xam ne ni professeurs yi dañoo war a bàyyi grève yi ñuy amal, lu ko mooy seen programme du jeex fi léegi examen yi di jot.
Ñaari cours yi ñu war a am yëpp, professeur dañoo débrayé, dem na.
Yow dafa ñaari depuis ce matin?
Def naa benn cours, beneen ñaari, yeneen ñaari cours yi professeur dafa débrayé dem. Français ak anglais laa waroon am.
Nga waroon am?
Français laa war a am 10 heures midi, midi 14 heures. Parce que
Duñu suñu jàng daal di jaxasoo. Waaw, xanaa ku di saal bi moo ñu mën a jàppale.
Ci ñaari lycée yi ñu jaar nag, muy lycée Blaise Diagne ak Kennedy, ñoom nag fii dañu respecté li nga xam ne moo di mot d'ordre bi, ndaxte bi 9h jotee dañoo dakkal cours yi. Ci fàttali nag, syndicat yi nag ñoom ñi ngi ci seen ñeenteelu plan action.
Seen ñeenteelu plan d'action fuy ci Ndakaaru. Ca Sédhiou nag, ñoom sàcc yaa leen sonal huit ba mënatuñu nelaw. Ba ci mujj gis nañ ne nag benn camion bu inspection d'académie moo ñëw di fa wàccee lii di ay matériel, ñu muucu essence ba ba mu jeex tàkk, bàyyi fa xottu nen, daal di fa sàccaat it lu toll ci 30 moto Jakarta ci biir dëkk ba. Doon nag loo xamante ne moo fa lëmbee. Moussa Dramé.
Ay sàcc yu ñuy def ci mbooloo ci guddi mu ngi wéy di lëmbe fii ci diwaanu Sédhiou ak dëkk dëkkaan yoo xam ne ñoo ko wër. Bi ci mujjee mu ngi amee nag biig ci guddi ci l'inspection d'académie bu Sédhiou. Foofee nga xam ne dafa amoon benn camion yóbbu bagage yi ci l'école yi, immatriculé ko it SN AA 160 AMDK 01. Ñu daal di buub lépp loo xam ne moom la yoroon ci wàllu carburant di gasoil, toll ci 100 litre ak 60. Boobu Soumaré mooy chauffeur camion bi it ñu teewul.
Ñëw fi présentement pour livrer les CM. Bagages yi ñuy transporter en général moom mooy ay table, bureau, ay fauteuil, ay chaise, Pour élèves yi ak ay machines yu tudd SVT ak PC. Bon, tey suba nag bu ma xëyee, ma ñëw gis sama oto, ma wër naa ko wër ba mu jeex, seetlu ma sax ne laal nañu réservoir. Une fois que ma dugg ci oto bi, ma def contact, sama copain bi dama gasoil bi day dafa réservoir bi dafa wàcc, gasoil wàcc na de, aiguille bi wàcc na de. Ma xool, ma tiens, ci laa coupé contact bi, ma wàcc, ma wër oto bi, ma gis fi ñu ñëwoon di gasoil bi foofu dafa tooy xepp, vidé nañ gasoil bi quoi. Mais alhamdulilah, konte foofu la yem, parce que amoon na yeneen bagage yu nekkoon ci biir. Bon, Laal ñu bagage yi.
Laal ñu bagage yi. Gasoil bi ñaata litre la woon?
Toll na ci 160 litres.
Amul woon ko fanaan ci oto bi?
Non, oto bi amul ko fanaan, parce que présentement su ñu ñëwee fii au niveau de Sédhiou, souvent du mu bëgg a garer feneen, même su dee feneen sax du mu bëgg a garer, damay bëgg a ñëw garer ci IA bi.
Anam boo xam ne ci lañ koy def dafay firnde ne it xam nañ lu baax loo xam ne dafa jëmee ci doxalin camion yi ak seeni gasoil. Tax na it bu ñu dal di indi it ay bidon yu bare bu lépp loo xam ne si moo di carburant it am ci njàqare. Am na it kalaame boo xam ne di plainte bu ñu déposé contre X ci police bu Sédhiou ngir mun ci xam lu gën a xóot. Ñu fàttali ne rek lu weesu sàccum carburant fii ci diwaanu Sédhiou, bare na ay xeetu ñaawteef yoo xam ne ñu ngi ko fi nemmeeku ci jamono ji, ndax it am na it kër yoo xam ne ñu ngi leen di tabax, ñi ci dugg di yóbbu lépp loo xam ne si moo di seeni fili câble électricité ak it yeneen jumtukaay. Naka noonu it ay moto Jakarta ñu ngi leen di sàcc bu baax, ndax it ci weeru février bi donc toll na ci 30 moo xam ne ci moto buñ ci sàcc. Loolee it donte sax waa kër gendarmerie ak it commissariat urbain bu police ñu ngi wéy di def seen i liggéey ci guddi, am it ay patrouille yoo xam ne nee ñu it saa su nekk dañ koy amal ngir teg loxo ñoo xam ne ñoom ñooy def ñaawteef yi fii ci diwaanu Sédhiou saa su nekk. Ki seen jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé Sédhiou. Ñu dem bu croisement Jaarume dem ca diwaanu Ziguinchor. Foofee nag gis nañ ne li nga xamante ne moom mooy dëkk dëkkaan ñu fa daal di woon a bàyyeekoo nag ndax coow lu fa am, rawatina xeexum Casamance bi, ñoo ngi dellu si waat ndànk ndànk. Loole nag ci teewaay li nga xamante ne moom mooy ONG yu jóg ngir rek daal di andit jàmm ak daal di gunge askan woowee ñu daal di delluwaat ci seen dëkk yooyu. Bokk na ci bu commune bu Batufa Camaracounda ak yeneen dëkk yu ñu duppee ne Bidiandu Bianuk. Loolu yëpp doon na dëkk dëkkaan yoo xamante ne nag askan waa nga dellu si waat ndànk ndànk. Ignace Ndeye.
Bindialou Baynuk bokk na ci gox yi fii ci diwaanu Casamance yi nga xamante ni fitna bi laaloon na leen bu baax a baax, ba tax na askan bi fekkoon baax ci dëkk boobu ñoom ñëpp dañoo dawoon. Tey jii nag askan baa ngi tàmbali di dellu ci dëkk bi di Bindialou Baynuk, di village bu nekk ci commune Boutoupa Camaracounda ci département Ziguinchor. Bindialou Baynuk daal di enclenché li nga xamante ni moom mooy processus askan bi fa fekk baax ñuy dellu ndànk-ndànk ci seen dëkk. Naka la ko kenn ku dëkk foofu daal di xamle.
Moi, j'ai fait personnellement presque 20 ans, je suis pas retourné au village. Présentement, j'y vais à n'importe quelle heure et je sors à n'importe quelle heure. Pour vous dire que moi, complètement, je suis rassuré.
Di processus de retour askan bi nga xamante ni ci ndimbal ONG Usoforal, ñoom ñi fay dérouler benn projet bu toll ci 74 millions de francs CFA pour dimbale askan bi dellu ci lépp lu jëm ci wàllu matériel, ci seen wàllu tabax ak dëkkuwaay. Ousmane Bodian di chargé de projet bi.
Gunge vraiment 10 familles yoo xam ne dañu bëgg a delloo. Dañu lay jox vraiment ce qu'on appelle vraiment un bloc maraîcher pour Bindialou Maydouk, parce que famille dañu bëgg a famille bu ñu delluwee ñu mën a sóobu c'est vraiment ci une activité économique, parce que il sert à rien nga ne da ngay gunge nit mu dem ba toog foofu mënul def dara di croiser les bras. C'est pourquoi le volet économique quand même ñu def ko ci suñu projet bi.
Ay tool ak i matériel bokk na ci bloc maraîcher pour Bindialou Baynuk, bokk na ci tamit volet assainissement pour dëkk bi ñu duppee Guidel Babandika, nekk ba tey ci commune bu Boutoupa Camaracounda. Di accompagnement Usoforal bi nga xamante ni askan bi rafetlu nañ ko, ñoom ñi fekk baax foofu, ñoom ñi nga xamante ni ci ndaje bi ñu amal démb pour lancer projet bi ni mel, ñu ngi ñaax nguur gi mu saytu leen ci wàllu yoon ngir saafara làkku-làkku ci seen gox yooyu. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace, dañuy desandeeg yow. Askan woowee ju nekk ci diwaan boobule, ñoom nag la ñu sàkku bokk na ci ay piste yoo xamante ne nag dina génn seen bërëb boobee ci ruq gi mu nekkee, daal di fexe ñu gunge leen ci yenn jumtukaay, rawatina ci programme bu ñu duppee Puma. Noonu itam gis nañ ne lu jëm ci wàllu école yi ak poste de santé, courant nag moom moo fay jafe-jafe, ba tax ñu daal di ci yëkki ay kàddu di sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di ci andi saafara ci nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu kenn fa ñoom di jaraafu dëkk ba bu commune bu Batufa Camaracounda, Malang Gassama lay wuyoo. Ñu teewlu ko Ignace Ndeye.
Bindialum Baynu am nañu problème yoon, parce que depuis conflit bi kenn dëkku fa, kenn demul ci côté yooyu. Yoon bi xaw na xat actuellement, yàqu na carrément. Alors donc comme ñu waaj a dellu, vraiment war nañu defar yoon bi jógee depuis Bambadinka ba Bindialum Baynu, continuer noonu ba Mawa. Alors dina faciliter, dina tax population yi ñu suñu delluwee ñu mën a écouler, maanaam dem jaay seen produit, n'est-ce pas, Seen produit génne ñëw Bambadinka, jël yoon bi dem jaay seen produit Ziguinchor. Donc yoon boobu daal dafa nekk loo xam te lu am importance la pour ñu defar ko. Waaw, pour ñu defar ko. Maa ngi ñaan état mu defar yoon.
Sud FM.
Simili ak 3 moo tegu ci 5 waxtu, ñu weg yéen ci xibaar yi. Fexe jigéen ñi daal di am ci wala boog ñu daal di leen teg ci yenn poste de responsabilité yi ci seen kërub liggéeyukaay. Loolee nag moom mooy mbëbëtu cellule genre bu nekk ci ministère du travail. 2 fanu pour lël la ñu amal ngir rek daal di xool ana nees la ñuy def ba loolee mën a doon lu nekk ci biir këru liggéeyukaay yooyu. Mbëbët li nag bokk na ci ñu daal di fexe andi coppite ju am ci wàññ diggante góor ak jigéen ci li nga xamante ne moom lañ leen di nase ci teewaayu Aji Fatou Bari.
Fi ci Sénégal, li ñu nemmeeku moo di jigéen ñi duñu daal di fësal seen bopp ci bu ñuy def lii di élection ngir xam ñan ñooy jiite délégué ci personnel yi këru liggéeyukaay yi. Ñàkk fës googu nag dafa war a dakk, ndaxte jigéen ñi ak góor ñi dañoo war a tolloo ak fépp fu ñu mën ci nekk.
Dinañ fexe ba jigéen ñi mën a teew ci fi ñuy wax délégué personnel. Boo demee ci entreprise bi, délégué personnel bi moom mooy représenter travailleurs yi, di défendre seen droit, nekk interlocuteur ak ki nga xam ne moo yor entreprise. Ñu seetlu ne jigéen ñi doon délégué personnel dañu néew.
Cellule genre nekk ci ministère du travail gëm ne mbir mi du yomb, moo tax nag ñuy fexe def formation boo xam te ne dañuy yokk lii di mën-mënu jigéen ñi. Seynabou Mbaye moom moo jiite boobule cellule.
Dañu bëgg waxtaan pour tëgg ay pexe yoo xam ne buñ ci jaaree, pas jigéen ñi rek mais góor ñi ak jigéen ñi ci seen bërëbu liggéeykaay, suñ jaaree ci pexe yooyu dinañ fexe ba jigéen ñi mën a teew ci fi ñuy wax délégué personnel.
Seen taxawaay bi nag, kii di Samba Sy di ministre du travail, du dialogue national ak lii di relation avec les institutions mu ngi koy rafetlu te jàpp ne lu war la.
Bu fekkee ne yokk nañu teewaayu jigéen ñi ci bërëbu liggéeykaay yi, gën leen jox gëdd, gën leen jox sañ-sañ, non seulement dinañ jëf jëf boo xam ne dinañ leen jëmale ñoom kanam, mais dina jëmale kanam liggéeykat yëpp.
Ci diiru 2 fan dinañ jàngal soxna yi nga xam te ne ñoo fi teewal seen morom yi lan moo war a doon seen taxawaay ci fa ñuy yëngoo. Liñ ci bëgg rek moo di fexe ba jigéen ñi gën a defaraat seen taxawaay. Mu mel ni ci bile waxtu secteur yi nga xam te ne mooy agroalimentaire ak jigéen ñi nga xam te ne ñooy liggéeyee ci kër yi, jàpp nañ ne ñaari secteur yooyu rek la ñuy gis ñi leen di taxawal doon ay jigéen.
Doon ay jigéen. Aji Fatou Bari, bés bi nga xamante ne nag dañ ko jagleel ngir rek kenn du jëfandikoo lépp lu jëm ci wàllu Facebook di maanaam xeetu xaral yu yees yooyu, doon na loo xam ne nag tax na ñëpp di daal di xool njëriñam niki tey ji, te jàpp nañ ne nag am na ñeneen ñu ko wuutu ci toogu gi, ba tax rek bokk bëri na ci ñooñ ñu koy daal di jëfandikoo, jàpp ne nag dañoo jóg ngir rek daal di jaay seen service, ba noonee nag ñuy daal di métitlu la nga xamante ne moom mooy njuuj njaaj ak wuruj guñ ci nemmeeku. Josette Kali amaana teewlu ngeen ko ci suñu xibaar yi ñu génn. Sa xalaat ci 88 628 98 98, 33 825 18 30. Lu ñuy waxtaanee tey bokk na ci doxu ñaxtu bu ñoo lank bi ak it ñetteelu mandat bi ñu daal di génnewaat ci penc bi. Asalaamaaleykum.
Na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Damaa bëggoon dugg ci émission bi.
Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi wootee Gabon.
Noo tudd?
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Aha, Ousmane, yow la ñuy teewlu.
Ah.
Ma ne yow la ñuy teewlu, Ousmane.
Ah, biru yi nga baal ma jégg, biru yi moo bëri woon fii.
Waaw.
Ma ne sëñ Birame Ndiaye.
Waaw, Ousmane, waaw.
Mbirum mandat bi laa bëggoon wax.
Waaw, acca, yaa ngi ci biir.
Gis nga Macky Sall. Man wóor na ma wóor yàlla xam mbirum troisième mandat xalaatu ko bu ñu indi ci réew mi pëccoxoo. Dégg nga, gis nga lii moom nekkul ba ci xelam. Gis nga Abdoulaye Wade fu mu jaar moom du fa jaar, loolu moom wóor na ma. Waaye nag am na ñoo xam ne gis nga Sénégalais yi wax depuis 4 ans mu 4 ans ñuy wax léegi depuis léegi troisième quatre troisième mandat, troisième mandat, ñuy dugal réew mi ci guuta. Loolu doxul. Nañ liggéey réew mi moo gën. Troisième mandat jotagul te du ko def, du ko def. Ah, ñii te rajo yi faut des troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat, ñu indi réew mi ci réew moo xam ne pàccaxoo, loolu baaxul ci réew. Il faut ñu teey ngir yàlla ñoom ñu liggéey réew mi, réew mi jëm kanam. 4 ans, 4 ans ñuy wax fi léegi troisième mandat, troisième mandat. Ah, nañ bàyyi yëfu mandat ñu liggéey. Dañ liggéey, liggéey seen ñëpp a ngi liggéey ba dañu ñun campagne, campagne guddi, campagne bëccëg, campagne chaque jour campagne. Loolu kañ la ñuy liggéey?
Nañ dimbali nit ñi ngir Yàlla ak yéen, ñu bàyyi wax ji. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kooku di Ousmane Dem woote ca Port-Gentil Gabon. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam oustaz.
Aha, monsieur Ndiaye.
Ñu ngi leen di ziar ci àjjuma ji waay.
Delloo ziar.
Waaye comme sama frère bi ñoo ko waxee rek, gis nga oustaz, coow li mooy bëri rek, mais Macky Sall xam ne lu mu liggéey Sénégal ba foog fii vraiment gën a génn à passer par la grande porte quoi. Moo tax mu ne leen wax bi jotagul, moom jox na ne ko wax na ko seen journaliste boobu kii Ndiaye la day ma wax kii na ko introduire na ko, mu ne ko man du ma def troisième mandat, ñett ñaari mandat lay def dem yoonam. Te incha Allah rabbi su man maa leen waatal ni ci Yàlla président Macky Sall dina ko def, ndax ñi ko bëgg wax ñoo ëpp ñu koy li ñu koy conseillé pour mu def loolu moo gën oustaz mu passer par la grande porte, jëf ñaari mandat génn. Après loolu succès la ci moom quoi, honneur la ci moom. Après ñu seet ñoom si coalition bi nga xam ne bokk benn yaakaar, mu seet kenn ñu jiital ko mu kii mu nekk seen candidat quoi. Man je crois que c'est la meilleure solution que ñu wax ay troisième mandat, ay quatrième mandat. Man ci président, man li mu lay conseillé président, daf ma fi jaloore nga xam ni président Abdoulaye Wade defu ko, président Macky Sall, Abdou Diouf defu ko. Man nag tey yow tu es né après l'indépendance, président, je vous demande vraiment de passer par la grande porte au lieu de passer par la petite porte. Te ñu ngi lay conseillé presque la bëgg a pousser pour nga am ay kii fi comme ni liggéey li fi daloon ay problème Abdou Diouf, ay problème courant. Man je me bien sax balaa nga wàññi courant bi, Sénégal yëpp gis seen bopp, ndax toog nga lu mat 7 ans vraiment yokkuloo wàññi woo, vraiment wàññi essence bi, wàññi gasoil bi. Comme ñu président ñu lay ñaanal nga passer par la grande porte, def si ñaari mandat dem si yoon quoi. Loolu laa lay conseillé vraiment. Nga ñi la koy ñaanal Yàlla nga Yàlla defal la nga li sa quatrième année, 4 ans yi nga liggéey nga la dese nga liggéey ci lu am solo, Sénégal yi gis seen bopp te gis seen ku ci dëkk bi xam ne vraiment yaa ngi liggéey quoi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Xanaa ñu dellu fële ca camp pénal fekk fa doxu ñaxtu yi, dafa mel ni egsi nañ foofee ca bërëb ba. Amadou Moustapha Dieng, Moustapha Dieng.
Waaw Birama.
Aha, fan ngeen toll?
Yegg nañu ci buntu camp pénal fi nag, la foule agitée, gars yi dañoo am dafa gën a tàng, ñu ngi yuuxu, ñu ngi taxaw ci kanamu barrière yi. Voilà, xaw nañu mais ñu ngi tàngal. Voilà, mi ngi noonu, ñu ngi nii taxaw, banderole yi, pancarte yi, foo yi ñu bind libéré Guy Marius Sagna. Dégg nga ko, dégg nga ko, dégg nga ko. Guy Marius jërëjëf. Waaw, dégg nga ko noonu. Jërëjëf. Guy Marius jërëjëf. Loolu la ñu waxoon ne dañuy yuuxu yuuxu ba ñu dégg ne ba Guy Marius leen di dégg. Jamono ji nag ñëw nañu, donc la foule est très agitée comme ni waxee sànq.
Amadou
Yaram tàng na, waaye nekk nii ñëpp contenir. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci manifestation bi, mais quand même ils sont très, disons, responsables. Ñu ngi contenir la foule, di leen wax ne avancez, avancez, il ne faut pas donc se masser devant donc les grilles ou bien les barrières, donc il faut passer à la prison de Rebeuss. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir organisation bi actuellement, ñu ngi jéem a contenir donc la foule, leen wax ne dem leen, bu leen taxaw, mais nag ba gaa ngi taxaw. Voilà, mi ngi noonu, yaa ngi koy dégg, waaw, yaa ngi koy dégg. Voilà, mi ngi noonu. Donc le concert de casseroles, le concert de cris, le concert de klaxons est en train donc d'être vécu en direct à TFM Sen Radio, la radio des grands événements. Les cris, les cris, mi ngi noonu, yaa ngi koy dégg, su ko yaa ngi noonu devant une police très responsable, très sereine. Voilà, quand même ñuy contenir la foule. Voilà, kii moom mi ngi leen di jéem a contenir. Waaw, ñu dem, ñu dem, waaw. Voilà, donc voilà, voilà, ñu ngi wax ak gars yi, ñu ngi wax ak ñoom. Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax, ñu dem, ñu dem, loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax, ñu dem, waaw. Voilà, donc gars yi fu mu nekk nii ñu ngi jéem a contenir la foule. Am na ñoo xam ne ils sont responsables, ñu ngi waxtaan ak ñoom, ñu wax ne na ngeen dem, dox leen, faut pas ngeen taxaw fii, faut pas se masser donc devant les barrières donc installées par la police.
Donc devant la prison de Camp Pénal pour moi, mais quand même am na ñoo xam ne ils sont un peu récalcitrants. Am na ñoo xam ne dañuy xaw a bañ di taxaw naa ñoom vraiment dañoo bëgg Guy Marius daal di koy bàyyi. Ñoom nag la ñenn ñi di waxal, voilà, ñu ngi doon di yuuxu, da nga koy dégg noonu. Am na ñoo xam ne ñu ngi dem ba léegi, voilà, ñu ngi noonu di dem, mais quand même c'est difficile. Voilà, donc mi ngi noonu, dégg nga ko mu naan kaay leen, kaay leen, nañ dem. Voilà, mu ne bu gars yi taxaw.
Guy Marius dégagé, Guy Marius dégagé.
Voilà, donc yéen a ngi dund noonu en direct. Donc le concert de casserole ak yuuxu yi ci TFM seen rajo, la rajo des grands événements, toujours la rajo présente. Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu di wax. Donc mi ngi noonu, voilà, waaw, nee nañ ñii dem, waaye beneen bu ñu ñëwee mën naa mu gën a metti. Voilà, maa ngi noonu, maa ngi dans la foule carrément, donc au cœur de la foule. Voilà, donc une foule excitée quand même avec des responsables ñoo xam ne ñu leen di jéem a contenir, leen wax ne faut pas semer le grabuge, faut pas ngeen tàng tàngal, dem leen, dem leen, bu leen taxaw fii. Voilà, ñu ngi dem quand même. Voilà, nee nañ ko bàyyi, beneen yoon bu ñu ñëwee dina metti, waaye tey moom quand même ñu leen contenir. Da nga koy dégg. Foo jógee?
Man maa ngi jógee Parcelles Assainies.
Waaw.
Waaw, dama ñëw manifestation bi pour ñu bàyyi Guy Marius wala ñu wàññi courant bi lépp. Parce que mandat bi nga xam ne wàññi Macky Sall ñu ngi koy déclaré ko amal. Loolu duñ ci ànd, mais loolu am.
Voilà, donc yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg noonu, le concert de casserole. Voilà, yuuxu yaa ngi noonu. Voilà, mu ngi noonu. Vraiment benn xel may déglu, ñetti baat la: benn bi mooy libéré, beneen bi mooy Guy, beneen bi mooy Marius. Maanaam la ci la dégg moo di bàyyi leen Guy Marius Sagna bu këram. Loolu daal ñëpp di wax fu mu nekk nii. Jamono ji nag la foule est quand même donc très, ils sont patiente pour le moment, mais xam naa ne bu na am beneen yoon mu gën a tàng nii. Donc Birama Ndiaye, antenne bi, donc en direct sur seen rajo, mu nekk Amadou Moustapha Dieng en direct donc de la prison donc de Rebeuss, autant pour moi la prison de Camp Pénal.
Camp Pénal Liberté 6.
Tout à fait, Liberté 6 Camp Pénal, ki nga xam ne foofu la ñuy denc kan mooy Guy Marius Sagna. Waaye nag ba léegi nit ñi, Birama, loolu daal moo nekkoon donc instant chaud yi ci donc marché bi nga xam ne donc am na ni ki tey. Wala donc le Camp Pénal, elle a été très chaude, très agitée, mais quand même jàpp naa ne fu mu nekk nii ñu ngi contenir la foule pour ñu mën a dem daal di continuer. Mais xam naa ne daal coow li bëri na, nit ñi seen yaram tàng na, waaye am na ñoo xam ne ils sont responsables parmi les organisateurs. Ñu ngi wax ak ñi nga xam ne ñoo donc ñu organiser donc nit ñi, di leen wax, di leen canaliser ngir ñu mën a dox continuer te marché bi dem ba rond-point Liberté 6. Waaye da jàpp naa daal tey tàngoon na jër fii ci wàllu maam daal revendication yi ak it wax daal yuuxu ci kaw ne dañuy bàyyi Guy Marius Sagna mu ñibbi, Birama Ndiaye.
Jërëjëf Amadou Moustapha Dieng. Ñu fàttali leen ne rek kii di Guy Marius Sagna, niki tey ji la am 3 fan 3 weeru kaso foofee ca camp pénal bu Liberté 6. Mbokk yi, fi la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi wax sa xalaat ak ñu doon teewlu. Sant leen, gërëm leen. Bu 9 waxtu jotee dinañ ko baamuwaat. Gërëm bu baax Alioune Badara Socé mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee, kii di Ajaratu Ndeye Khady Diop ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Jàmm ak jàmm ba ci kanam, incha Allah.